Benn butéel ba sama dëkk Baye Ibrahima Mbengue di firi, ndax Baye Ibrahima Mbengue da doon koo xam ne kii taalibe ci kilifay taalibe la bokkoon, mu dëkkoon Tëngéej. Booba gàmmu bariwul, moo daan firi fii. Mu doon ko Yàlla jëfaloon nag, ñu ne ak wàlli wu mag la woon, ndax da daan wax loo xam ne ñëwagul, te lu mu wax itam, lu masaan wax bu ñëwee itam ñu gis. Jàkki Yëmbal ci wax na ko ay at ci ay gàmmu, booba daanaka at mu ne benn gàmmoo fi am. Mu ne ñetti jàkk ngi yoo xam ne mu ñu ngi ci jaww ji faw mu am, te booba jàkki barax rek la ñu am. Ko jàkk ba gën a baax mooy bu ñu tàppaati seng moom moo amoon, waaye jàkki barax lañ daal sàkketi barax. Mu ne ñetti jàkk yoo xam ne dañ ko tabax mu ngi ci kaw jaww ji. Ñetti jàkk yooyu day rëy nañu lool ci seen martabam rëy na. Benn bi nag maçon yaa ngi ci jaww ji, ñu ngi yor turéel yi ba léegi mu wàcc. Ba ñu tabaxee jàkk Yëmbal, kenn melaw jàkk ja mu meloon bu njëkk. Ba mu eggee bañ koy inauguré bi dañ faa finaane sikkat ba asamaan set, keroog moo fa ñëw di firi. Mu ne ñetti jàkk ya mu leen waxoon, benn baa ngi, benn baa ngi, des na ñaari jàkk. Waaye ñaari jàkk yooyu day bu mujj ba day ay bu àggee di ngeen dégg lu rëy. Ginnaaw ga la ñu tabax jumaay Cambérène. Jumaay Cambérène bañ ko tabaxee ñu ngi ko ubbi 1937. Keroog ca guddi fa finaane, dañ fa finaane si kar muy firi. Mu ne ñetti jàkk yi ma daan wax, benn ñaareel baa ngi, des na benn nag. Waaye benn boobu àggee di ngeen dégg lu rëy. Bañ demee ba mu yàgg nag la Seydina Isa tabaxaat jàkk Yoof. Booba nekkul woon ab tabax, ci boori fi péréw bi nekk foofu la ñu defoon jàkk ji, loo xam ne seng la woon. Fekk dañ daan def boo xamee ne sàkket yi màgget na, ñu wut ay kii, ñu wut ràng. Waa Malika ñoo daan andi barax bi, waa Yëmbal andi ràng ji, ñu andi sool yi, ñu defar jàkka ja màggetaat, ñu bëgg kaa tabax. Baye Ablaye Diop, Baye Mor Marème sax moo ne sëy na, mu ne daal jàkka ji lott nañ ci at mu nekk daal ñu di koy tabax, te ka nañ ko fexe ba tabax. At mu nekk ñu di koy ràbb ay sàkket rek, nañ ko tabax. Wax ko Seydina Isa mooy sababu mu daay dugg ci tabax bi, ndax itam kilifa la koo xam ne bii liggéey bu laaj ay coono yu rëy ñu war a toggoo. Ñu jekk ne defal leen ma loo xam ne ñoom duñ ko man, ñoom dañoo am kersa ci loolu. Bu ko taalibe ci boppam waxalee seen bopp nag mu dugg ci. Bañ ko sumee liggéey ko ba nga xam ne egg na ba ñu mën caa julli, ñaari soor ñu tàmbali ko, benn bàgga bi ñu des àggagul. Bañ jullee kor yi ba noppi, yendu fa ba tisbaar jot, Seydina Isa di julli si. Waaw, ñu ngi jullee foofu ci wetu péro bi, ñu di ko xaar fa di si kar ba ñu di ko xaar ba mu ñëw, mu romb jàkka ji jubal ca bu fees bi, te des na tuuti. Mu ne noonu nu julli suñu wàll daal di jàll. Mbooloo mi génnaat daay topp ci ginnaaw, keroog lañ ci jëkk a julli. Kor yi googa ba mu laa dee la génnaat ya, ndax nu ngi julli suñu wàll noonu. Xam naa dafa méngoog la muy wax naa jàkka ju mujjee ji day bis bu àggee di ngeen dégg lu rëy. Ndekete booba dañ daan xalaat nag xëy na bu àggee dañu jiyaar yi, xëy na dañu lu nekk lañ ko daan wax. Ndekete booba dem ak Seydina Isa la ko Yàlla woon. Waaw, muy ñetti jàkka yoo xam ne nag am nañu maanaa bu rëy rëy ci baatin. Du ndax du jàkk yëpp nag ñoo tolloo maanaa, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne amul benn jàkk boo xam ne bii boo ni sëree bu ma Yàlla mayee nangam danaa waaxu ba jëm ci jàkk sàngam julli fa. Boo ko amee demal seet jàkk bu la gën a jege julli fa rek. Donc boo ko defulee rek di nga am bakkaar, waaye boo seetee jàkk bu la jege sooy boo dem julli ba mu def ñetti jàkk. Mu ne sama jàkk ji ci Madina ak jàkki Makka ak Baytul Muqaddas, ba mu def ñetti jàkk yooyu. Benn boo ci ni seetee ma Yàlla mayee nangam daa ca dem julli ji, boo ko amee war nga fa julli. Mu ne julli sama jàkk ji gëne na junni julli ci beneen jàkk ci àddina si, ba mu def jàkk Makka Kaaba ga. Julli ci jàkk Kaaba ga nag moom 100,000 julli la benn julli gu ne. Nga xam ne jàkka yi rawante nañu ay daraja. Bu Yëmbal bii nag am na ñu ci wax yu rëy rëy, te góor gi moom faraawul tuyaaba ja ngay am ci ku ko julli, waaye nag maanaam waxin wi tegtale na am na maanaam bu rëy, ndax ñetti jàkk daal la yemale woon. Waxul woon tax jàkki fan ak fan la, waaye danoo ñetti jàkk rek. Bi Yëmbal àggale ne benn benn, bu Cambérène àggee mu ne ñaareel bi, bu Yoff bi biñ coro ba ñu Seydina Isa ji mu ne ñetteelu jàkka jàngi. Kon defe naa laa yéen ñetti jàkk yooyu la ñu xamoon ci làmmiñu Baay Ibrahima Mbengue. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñetti jàkk yooyu la wax: masjidi haasa wa masjidul haram wa masjidul aqsa.